Oui, entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ça va?
Bi Ndiaga.
Yeah, sister.
Ça va, ci loo nekk?
Cool ni.
Yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax.
Ça va.
Toogal.
Yaa toogee nii.
Waaw, gis nga de.
Sa toogaay jekk na de.
Merci, tudde naa la.
Yaa ngi si jàmm?
Waaye cool ni, maa si jàmm bu baax.
Naka affaire yi?
Ñu ngi nii rek bàyyi.
Naka programme bi nag?
Waaw, mbétti ñu nekk si di waajal, xam nga rek affaire yi tar torop.
Gis nga man maa ngi nii sama xaay.
Ah.
Luur laa jógee.
Dégg nga loolu.
Ci waaye man nit ñi luñ koy préparé def maa mujjee dépassé.
Ah bon?
Dépassé la ma mujjee def.
Day anniversaire kikin anniversaire.
Booy fils. Waaw, yow booy doo dawal nanga ko jàpp oto bi di ko riiral nii booy, lii oto bu bees la booy.
Mais temps yi mooy loolu. Oto bu bees la mais mooy oto bu bees la booy.
dawal Xam nga rek booy, li mu la waxoon nag booy, def naa lépp. Saa yi génn na xaalis.
Anniversaire.
Booy bi ñaar la bëgg mu doon ñaar. Mais rek benn maam benn.
Anniversaire bi.
Ay yow moom yaa ma gën a sos comme yow booy, loolu la.
Way way way, dama lay nuyu rek tey.
Doonal nit waaye yow.
Sama jàmm, sama jàmm ku sama kudd tey añ la laaj, xaw ma nu koy nit ñi di waxee noonu.
Añ lan jàmm rek nga añ laaj.
La ilaha illallah.
Eh.
Selew lew.
Baal wax ji. Lan la?
Fil saa.
Yow xam la mooy sa problème, yow da ngaa con, loolu mooy sa problème.
Yow amul
yow ñàkk yow mënoo kii nii.
Ni nii waajal ni anniversaire.
Baal oto bi.
Anniversaire.
Baal oto bi.
Galaa du man am problème tey.
Baal oto bi.
Ah, ay 25.
Yeah.
Loolu yëpp fu mu jëm?
Waaw, mais tax dañuy jàppale seen doom aussi, te xam nga loolu tamit dafa neex pour man gis ay car yu bëri ñëw rien que pour anniversaire bi, loolu dafa nice.
Ñëppal nañ ko de.
Non, noonu lay demee sax.
Gis nga instant yi marché laa war a dem. Ndax dafa suñu oto yi fii lañ war a programme ni maa ngi leen fa bàyyi. Instant yi damaa ñëw pour ma ñëw am lu ma wax ak yow daal di delluwaat.
Ok.
Ndaxte dama ba ma jógee fële ne Lour dem naa Ida. Mais ñoom dañoo bëgg a def seen délégation ñëw fii. Mais dama leen ne, comme que yow amoo temps, dañuy bàyyi ba affaire bi passé. Su passé ñu doog a ñëw.
Ok.
Mais xale yi nar nañ ko de.
Waaw, mais noonu la, xam nga at bu jot dafay innovation dafay am. Donc bii passé neexoon na, bii tamit war na mun a tàng quoi.
Waaye naa la ci wax leen. Xam nga duma la ko bàyyi.
Non.
Déedéet.
Ok.
Ndax yow yaay ñun, ñun ñooy yow.
Waaw, loolu dafa.
Xamee la xaalis, xamee la 100 nga dem.
Hey, 100 mel ni.
Waaw.
Lay ana 100.
Waaw.
Man soxla ma 100, 10 dërëm lekk.
100 laa ba nga.
100 dafa bëri. Dafa tuuti sax, loolu xale yi ñoo koy ñaan léegi. 10 dërëm laa soxla.
Loo am nag jëlal yow it.
10 dërëm.
Waaw, léegi 10 dërëm a ngi teel bi, 10 dërëm a ngi léegi jeex na.
Eh, selaw fii.
Waaw, demal demal.
Ay dara.
Incha Allah.
Dañ ciy ànd ak yow ba mu jeex.
Dëgg la.
Ndaxte démb la tey soog a ñëw.
Loolu dafa leer.
Waaw. Te dañoo war a dem marché. Dagg tissu. Ñëw otee si.
Waaw.
Waaw, pare ak t-shirt yi nag. Daaw gaa yi meroon nañ si de.
Ah bon?
Mais ren moom dafa war a mat, kenn bu mu manqué.
Loolu na seen xel dal parce que daaw lépp lu ñu defoon ren bëgg nañ doubler lépp lu ñu defoon daaw quoi.
Dëgg la.
Nañu am xel bu dal, lépp dina mat incha Allah.
Dëgg la.
Ñu ngi ci bu baax a baax.
Waa léegi xam naa man comme que aw ma temps. Damay ñëw dem léegi. Ndax affaire yi jege si.
Mais mënoon nga toog ba ci kanam.
Ci bàyyi ma dem instant yi ku amul jot ku ñëpp soxla doo yàgg fenn.
Waaw, mais noonu la, comprendre naa la, mais jàpp ci rek.
Ok, maa ngi ñëw dem.
Ok, merci.
D'accord, merci beaucoup.
Jaajëf.
MC, ah.
Siyaar de. Naka dóor yi?
Yaa ngi si jàmm, ah.
Yéen a ngi ci kaw.
Waaye bi naa la gis.
Waaye cool, maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi ci kaw.
Xoolal kay, damaa ñëw ba sa buntu gaale laa wax de.
Ok.
Wax dëgg démb ñëw naa ba sa buntu gaale waaye fekk ma la fi.
Ok, ok.
Noonu la demee de, man laaj naa sa waay sax, waaye dafa am ñaari grand yu kese. Ah, vieux ak kii sër. Ñu ñoom.
Nee naa la mbir mi seen teraanga moo ko yor. Wala di ngeen a wóor, di ngeen a ñàkk a wóor sama teraanga.
Non, man wóolu naa la, man xoolal.
Yéen lan la loolu demee yow woo ma téléphone ne la boo dem gaal bi njaga.
Oui, non, am na.
Mais man dama koy bàyyi, man dama la bëggoon jàpp mais banaa ko.
Non, déedéet, déedéet, wax si waay, wax si waay,
wax ñu yegg ñun xam nga dañoo am
Mais wuy ma, yéen li ngeen uti woon gaale big yéen wax nañ leen jaar nañ ci ñun bàyyi mooy loolu ñun ñoo koy réglé.
Waaw, xam nga ñu dañ bëgg a yëg.
Waaw, mais léegi
Dañu problème léegi, dañu problème léegi si waxtu ko guddal ba gàtt léegi 75 000 ngeen yëg boo ko mën ngeen dem quoi. Am problème man ma pressé ni booy fis taal ak ñu dem.
Déedéet, taxaw taxaw.
Taxaw leen nag yéen bàyyi booy nag jàppale ñu jàppale rek bàyyi.
Jàpp leen si bàyyi,
ñu amul loolu bàyyi.
Mais ñaata ngeen yor?
Ñun 15 000 lañ yore.
15 000 la.
Booy.
Waaw, ñu jox ngeen leen 15 000 sax leen jox.
15 000.
Waaw, maa sama waa ji.
Non, kontaan nañ ci yow moom, vraiment kontaan nañ ci yow. Oui, billaay wallaay tallaay.
Te programme bi moom yoon la moom ñu yéeg ndax moom ba ma waxee 15 000 damaa jël 15 000 rek.
Ah, yaa ma gënoon
Yàlla bi jàpp si booy 15 000 lañ am.
Xoromu leen desee nag chinois bi xam nga lu muy wax muy mel mel rek chinois bi gis naa la dalaa bëgg a jàppale xaalis la yor kooku.
Man waaw, man nga mu ko déggee man.
Igi ko second man second one second. Igi ko second one.
Bi man xam nga am na temps yoo xam dégg naa si ndax mel nga fa bëgg a jàppale.
Billaay wallaay kontaan nañ sa booy yooyu de Xaalis de.
Ñoo ñan la?
Ñoo vieux la ak sën, waaw, xam nga.
Ah, ok.
Non, jot nañ ñu ko baax, vieux moom xam naa ko bu baax.
D'accord.
Jeune triangle la.
D'accord, nee nañ man maa leen dénk programme bi.
Booy baax leen tax.
Ah.
Non, maa ni moom ba ma laajee 15 000, damaa jënd 15 000 rek jox ko. Koy dugg ndax man damaa bëgg yéeg moo tax.
Ok, mais léegi yéen problème mooy da ngeen a bëgg a jouer.
Waaw.
Jàppale ne da ngeen jouer. Parce que programme bi, képp ku leen wax que ne moom moo ko géré, da leen di nax. Affaire bi Big Ndiaga la ak staffam.
Waaye booy duñ
Mais loolu cool, dinañ ko régler quoi. Mais jàppale ne yéen da ngeen di jouer.
Parce que xaalis ba leen jox nag.
Non, c'est pas grave. Léegi jàppale ne yéen da ngeen di jouer.
Ñun dinañ dóor daal.
Da ngeen dóor loolu baax na.
Kon cooy jibu.
Amul problème.
Merci waay.
Ñoo fa.
Non, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Mais sama gars yi defe yàlla ñaa xaaral ma woo Diouf teel ko lancé, sinon rek dañuy yàq événement bi.
Allo. Yee la grand big.
Ça va Diouf? Mais dama dégg ne dafa am ay gars yoo xam ne dañu nekk ci suuf di wane ne Big Ndiaga ñoom la dénk événement bi, di jël ay xaalis di encaisser affaire yooyu noonu quoi.
Looy teg ni?
Affaire yooyu noonu quoi. Loolu moom nañu jéem a xool naka lañ koy arrêté, parce que loolu baaxul, daf ñuy yàqal lu bari.
Non, wuy ma, sama liggéey musul salte, te ku ko nar a salteel dinaa la wan ni dugg nga foo war te dugg.
Ok, waaw, bàyyi ci xel.
Ok, bàyyi ko sama loxo, amul benn problème. Ok.